Seen émission fàttali bés bi, ngeen ànd seeg seen sponsor boutique Jongama Cosmétique, AC Travel, Sar Technologique, OPP Click, Parc des Princes Niass.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokk yi ànd ak ñun ci suñu chaîne bii di Akwaba TV, del si nañ ci suñu émission bi ñu baaxoo di def ak yéen bés bu set, te muy fàttali bés bi, comme ni ñu ko Yàlla sante rek ci Alquran: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Moo tax incha Allahu ñuy nab nabi rek bët bu set di fàttali wante yéen ci sunu wàllu diina kem sunu kàttan incha Allah. Di ziyaara bu baax mbokk yi ànd ak ñun ñëpp, di ziyaara sunu directeur Serigne Massamba Diop, Serigne Cheikh Diop ak soxnaam, waaye di ziyaara sunu techniciens yi, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di maam Cheikh Diop ak Alaji Cissé ak ñu àndal ñëpp. Di xaasal nuyoo nag sunu sponsor yi xam ne ñoo ànd ak ñun ci émission bile, te mooy OPP Click, xam ne lépp lu jëm ci wàllu lunette rek seen mbira, ak waa boutique Jongoma Cosmétique tabarakallahu, ak HC Travel, xam ne Jongoma boutique, comme ni ñu ko baaxee di wax, lépp lu jëm ci, comme ni ko turi waxee rek, lépp luy taaral yaram rek, incha Allah boo fa demee sa xol sedd gu yii. HC Travel ñoom lépp lu jëm ci mbirum billet d'avion, visa, mbirum tukki daal, ak Parc des Princes Niass, nga xam ne maillot yu rafet yeeg yooyu ñoo koy jaay, ak Sar Technologie, nga xam ne lépp lu jëm ci xarañteef yu bees yi, boo fa demee sa xol dana sedd. Ñii ñoo ànd ak ñun, ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla doxal seen mbir bu baax a baax baax. Mbokk yi, bi ñu fiy jóge ko, ñu ngi doon waxtaan ak yéen, doon fàttali xare bu mag bale doon xaswatul Badr, nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak minorité bi mu àndaloon, Yàlla may na leen ndam ci kaw yéeféer yi ak seen mbooloo li mu doon bari bari bari. Mu nekk victoire bu neex, victoire boo xam ne l'histoire dootu ko fàtte mukk, ndax keroog défaite bu amoon rek, soo moytu diine am fa, soo moytu diine yem fa. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy ñaan ci ñaanam ga gudd ga, ba Abubakar Siddiq naan ko: "Nangu Yàlla nangul na la." Mu ne ko: "Aha kañ, ndax gis naa malaayka yi ñu ngi ñii ñii ñëw ànd def ay mbooloo ñëw di ñu dimbale si." Dëgg-dëgg Yàlla booba jaaxle woon na torop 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 torop. Tabarakallahu, Yàlla ñëw ak ndimbalam ba mu gañee de façon triomphale, ndeysaan, sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi, li tax jullit ñi gañee, la ci ëpp solo mooy muñ. Moo tax tomb boobu lañ bëgg a waxtaanee tey, nga xam ni muñ ci xat-xat, muñ ci jafe-jafe, muñ ci tar-tar dafa war jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ñu ko jàngee léegi, moom mi xam ne moom la ñu Yàlla ne: "Walakum fi rasulillahi uswatun xasana." Yéen jullit ñi, kenn képp moom laa leen royloo, mooy yonent bi Ali sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te bu ngeen ko royee, seen xol dana sedd ci kaw suuf, bu ngeen dajeeg man da ngeen am ridallah. Moo tax mu ne su ngeen royee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ngeen dajeeg man da ngeen am ridallah, te mooy ngërmande Yàlla subhanahu wa taala. Te ridallahi moo dàq àjjana fuuf. Yàlla nañu ko Yàlla defal bés ba ñuy dajeeg moom, te Yàlla na yéex lool. Moo tax Alquran di wax ne: yaa ayuha alladina amanu istainu bi sabri wa salaat Wala yaa ayyuha alladina amanu astainu bi sabri wa salaat inna Allaha ma sabirin. Yàlla dafa wax ne ay yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen dimbandikoo muñ. Bokk yi, nañ jàng muñ. Si nga sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dañoo muñ seen alal wan ko ginnaaw, dañoo muñ seeni kër yu rafet yuñ tabaxoon wan leen ginnaaw, dañoo muñ ñu dóor leen, dañoo muñ ñu yàq seeni der, wax leen lu ne pour ñu am tagg wi ñu am tey. Kon bokk yi, jamono neexul te jamono mosta neex, ndax Yàlla moo ko sàkkee noonu. Bam ne laqad xalaqna al insana fi kabadin, boobu lañ xam ne jamono moom mënta neex. Bam ne man Yàlla maa bind doomu aadama mu dund dund boo xam ne dund coono lay doon, effort foo toll rek di def effort. Su ko defee ñiy fàttali wante kàddu googu ñuy wax muñ, te olof yi dinaan ku muñ di nga muuñ. Te muñ li koy indi mooy xol bu sedd, mooy ku muñ te sax ca muñ ga, Yàlla dina la bëggal ba sa xol sedd. Kon Yàlla bu ne ay yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen dimbalikoo ci mbir yi ci àdduna bii, na ngeen dimbalikoo muñ, ndax Yàlla xam na li ci muñ ba jël na ci turam yi 90 tur yi ak 9 ba ca mujj mooy as-sabuur, te mooy muñaakoon. Ndax Yàlla ñu ngi koy tooñ guddi ak bëccëg, te Yàlla nit du def lum xamul, nit du nar lum xamul. Loo nar a def xam na ko, loo def xam na ko, loo wax xam na ko, loo nar a wax, waaye mu ngi muñ rek subhanahu wa taala, yàkkamte ndax kenn du ko rëcc. Melo woowu nag la Yàlla bëgg ñu ràngoo ko ñun jullit ñi, di muñ tey muñ lante. Bokk yi, buñ muñ lantewul àdduna bi dana gën a xat, ndax jamono moo jafe. Soo muñul julli gii, soo muñul wallaay doo ko def, ndax diggante waxtu julli ak waxtu julli jafe jege na. Njàpp ma lépp lu ci war du la yomb de. Boo demee ba miin ko nag, ba sa xol bi tàggatu ci, day mujj nekk bànneex, te loolu la ñu Yàlla bëggal. Waaye soo ko muñut doo ko def. Bokk yi, koor gi ñu nekk, koor ak coono gi ci nekk, ñàkk lekk, ñàkk naan, surtout boo santee Cissé, ah mii noon ceebu midi bu fatt taraj nga dank ci ba Yàlla may la jàmm, nga xëy ceeb bi tege, ndox mi tege, waaye ragal Yàlla tax ñu ne la muñ ko ngir fay gi la Yàlla di dencal suba. Ma ne soo muñul doo ko def. Jaamu Yàlla soo muñul doo ko def. Kon nañu jàngaat muñ. Tey nag nit ñi dëgg-dëgg Yàlla ñàkk muñ, yàkkamti mu ngi ñu yàqal lu baree bari bari. Yàkkamti mu ngi ñu yàqal lu baree bari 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 bari. Te yonent bi alayhi salaam dafa jàngaloon ne atahani min Allah wal ajl min asheytaan. Nee na def ndànk lu ne nga ànd ci ak sago. Waxuñ nànk boo xam ne da ngay nag passivité nag yàccaaral, waxuñ loolu, waaye lu ne nga teg ko ci fa mu war a tegu. Nee na loolu Yàlla noonu la bëgg ñu doxalee mbir yi. Waaye yàkkamti bii jur yàq, nee na loolu seytaane mooy profito, moo lay dugal xalaat yooyu, mbiru yàkkamti yooyu, ba li ngay def yàqu. Moo tax ba ci julli, julli gi dal ànd ak sago, rukkoo yu mat, sujjóot yu mat, njàng mu teey, julli googu la suñu borom di nangu. Waaye bi nga yàkkamtee, yonent bi ne soo paree julli ci boppam moo lay móolu, moo lay ñaanal, moo lay moddi, naan la yal na la Yàlla toroxal ni nga ma toroxale. Beneen hadis bi mu ne dañ koy taxañ ba mel ni bal, ñu dóor la ko. Lii la xam ne moo la doon war a jegeel sa borom nag, te Yàlla ne la wasjud waqtarib, sujjóotal kon nga jege si ma. Ba la doon jegeel sa borom mujj nag di la soril sa borom, loolu yàkkamti moo koy indi. Bokk yi, ñu sa jàngat muñ. Moo tax Yàlla ne inna Allaha ma sabirin, man Yàlla maa ngi ànd ak way muñ yi. Maa yetullaahi nag, ànd ak Yàlla, fexe ba ànd ak Yàlla jar na lu ne. Te Yàlla loolu lay wax, inna Allaha ma alladina taqaw walladina hum muhsinoon. Ragal Yàlla tey rafetal, li la koy may mooy muñ. Bokk yi, muñ bu ji génnee ci jaamu Yàlla dara du desati.
Ndax bépp jaamu Yàlla buñ la togg, soo muñul doo ko, boo ko def wala soo ko defee du baax. Mbokk yi, boo muñul doo génnee azaka. Alal dafa sax ci xol. Mbokk yi, soo muñul boo ajee Màkk, xuloo nga fay nekkee ak xeex, ndax danañ la fàdd, danañ def lu ne. Soo muñul doo julli, soo muñul doo woor. Bi ci gën a am solo nag mooy ñu muñ tey muñ lante, muñal sunu njaboot. Kenn ku ne ci ñun yaa ngi def Yàlla loo xam ne yaa sa borom yéen a ko xam. Yàlla nga lay muñal, yemu ci mu lay suturaal. Kon ñun tamit nañ muñ lante tey suturalante te Yàlla tax. Def ko li waji la te ñu commencé ko nag, olof yi ñuy wax bay sa wewu tànk. Bokk yi, koor dafa xaw a xat. Nañ muñal soxna yi, nañ muñal suñu njaboot yi. Waaye foo toll yaa ngi yuux, foo toll yaa ngi mer. Dëgg-dëgg Yàlla du jikkoy julit. Kon nañu jàng loolu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla dina wax yonent bi naan ko: "Wasbir kama sabara ulul azmi min rusul." Ey yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nga muñ ci liñ lay wax, yéjji yiñ lay yéjji, sabote yiñ lay sabote, na nga ko muñ ni nga xam ne ulul azmi min rusul mooy yonent yi Yàlla tànn ne ñoo gën ci yonent yi gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ñoo ci ëpp not. Ne Yàlla yonent bi ne Yàlla ne yonent bi na nga muñ comme ñoom ni ñu muñee. Kon ñun tamit nañu muñ comme ni yonent bi, te moom moo gën a asbaral xalq, asbara xalqika mooy sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki gën a muñ ci mbindeefi Yàlla yi subhanahu wa taala. Kon nag loolu lañ bëggoon a waxtaanee tey, mooy muñ. Ndax Badar gële bu réussiree, muñ a ko waral. Muñ mooy tax nga mën a dégg ndigal, te ku déggul ndigal da nga dugg ci ndugal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Muñ mooy tax nga mën a jëfee li la Yàlla sant. Ko defee ñu yemale ko foofu, bi ñu del siwaatee incha Allah dañuy gën a yaatal ci muñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Su ko defee suñu naafila bés bile tey di 20eelu guddi dina nekk 10 rakka. Rakka bu ne dina nekk Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri benn yoon. Ko defee nga teg ci qul huwallahu ahadun ñetti yoon. 10 rakka, rakka bu ne tabarakallahu Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatul qadri benn yoon, qul huwallahu ñetti yoon. Seydina Ali wax na ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp xam ne def nga naafile gi, yawmal qiyaam bay dekki da nga am maqaamam suhadaa wa saalihin, mooy ñi xam ne dañoo daanu ci xare ak ñi ñu raxal maqaamam saalihin. Yàlla nañu ko Yàlla defal te may ñu kàttan ñu. Mu mel ni am na mbokk muy laaj ci mbiri naafile yii, ne am na mbokk mu ko wax ne ko naafile yi ngeen di def bidaa la, nangam nangam. Waaye dañ koy wax rek ne ko maanaam téere yi ñu bind def ci naafile yi, léegi-léeg fan bi nekk ñaari fan, léegi-léeg fan bi nekk 10 rakka, fan bi nekk ñaari rakka, léegi-léeg mu nekk 10 rakka, léegi-léeg mu nekk juróom-benni rakka. Mu ne loolu ñi ko def dañuy xañ yiw. Liñ koy tontu mooy, xam nga ki am kilifa ak ki amul kilifa duñu bokk ni ñuy doxalee. Alquran nag dafa waxoon bi muy wax ci naafiq yi di leen mel ne fi qulubihim marad fa zaadahum allahu marada. Nee seen xol yi dañoo am feebaru weddi, waaye Yàlla dolli leen feebaru gu rëy. Ba tey nag dafa am ci jullit ñi ñoo xam ne loolu te loolu jikko naafeq la, ba tey moo leen dal. Xam nga ñun dañuy am feebar suñu jëmm, ñu dem faju ji. Bu ñu demee faju ji, ñu jox ñu ay ordonnance, garab gi jëlee ko ñaari per suba, ñeent midi, bam noonu ni nga ko war a jëlee daal, mode d'emploi bi. Feebar jëmm nag ni muy feebaree noonu la xol di feebaree. Feebari xol yi nag, ulamaaw saalihiina yi ñoom la Yàlla def, ñoom ñooy tabib yi, ñoom ñooy docteur yi ko war a mën a faj. Soo demu ci ñoom nag doo faju. Ñooñu nag ñooñu bindal ku ci mel ni ak Cheikh Souhaïbou Mbacké radiallahu taala anhu, ñu xam ko ci xam-xam ba, ragal Yàlla, xegg ci Yàlla gi, nekk saalih, nekk ibnu saalih, ak ñi mel ni moom bind ay téere. Ñoom ñoo xam feebar yi ne ci xol yi, ñoo xam 15 fan ñaata comprimé nga war a jël, mooy ñaata rakk nga war a jël, 6 fan ñaata rakk nga war a jël ngir mu faj sa xol bi ba boo génnee ci weeru koor gi Nga am taqwallah gi la Yàlla bëggal ci weer wi. Ñoom ñoo ko xam. Ko defee nag, ñun ñi nga xam ne dañoo nangu ñoom ne ñooñu ñooy suñuy docteuru xol, ñu jox leen seen bopp ñu ñuy faj, ñun ñooñu li ñu wax dañ ciy tënku di ko doxalee noonu. Keneen nag ku leen wan ginnaaw yaa xala xam, waaye yow mi may déglu na nga xam ne yii ñuy joxe foofu lañ ko teg, du lu ñuy imaginer. Ñoom it du lu ñuy seen diggante ak seen borom. Ñu jaamu Yàlla ba Yàlla yenkewal leen lim leen yenkewal leen, mënoon nañ koy yemale seen bopp, waaye ñu yaatal ko ngir dimbale jaamu Yàlla yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatu.